Te dafa siiw sax nag, dafa siiw, ñëpp ko xam.
Waa ji dafa siiw.
Dafa siiw, jeune théâtre. Ma wax tur théâtre bi wala jaru ko?
Waxal mu yéen.
Déchéance, jeune déchéance.
Man xam nga déchéance seetaanu ma ko. Man théâtre yu bëri wiiri wiiri rek laa ci doon seetaan, te saison bi yàlla muñ ci ak sama bakkanu doom xooluma ko.
Li mu doon joué déchéance rek, li mu doon joué ci déchéance moom la defaat.
Depuis hier nu yow tamit yii dee leen ma ko yóndee, yii dee leen ma ko yóndee, fu ma koy xamee? Barki salaatul fatiha yëguma ko. Ça va, alhamdulilah.
Ok, mu ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm bu baax.
May bis amati nga ndam de.
Waatal, lu xew?
Billaay, mooy xale yi duggoon ci sa live yi di wax seen prof moo leen doon violé.
Ay, doo wax sàkku yow tamit.
Sa tafur la sàkku.
Waaw.
Jàpp nañ ko.
Waaw, loolu la ma BG moo ma envoyé kii bi sama TikTok. BG moo ma message benn vidéo. La loolu ndam la.
Ku siiw la laa la wax, may besti amati nga ndam de. Ñuy wax sax noonu ne dañuy xëy rek dee, ñoom ñëppay dee.
Loolu BG yii kaa bu amee yii ngeen ma war di ma yóndee. Merci soxna, bu leen ma yóndee fuñ may xasee wala fuñ may saaga, mais yii merci soxna, yi kaa yii nii yii dama koy bëgg di xam. BG moo ma yóndee benn waay, xaw ma naka la tudd.
Te yemu ci de kaay, te dafa siiw sax nag, dafa siiw, ñëpp ko xam.
Waa ji dafa siiw.
Dafa siiw, jeune théâtre. Ma wax tur théâtre bi wala jaru ko?
Waxal mu yéen.
Déchéance, jeune déchéance.
Man xam nga déchéance seetaanu ma ko. Man théâtre yu bëri wiiri wiiri rek laa ci doon seetaan, te saison bi yàlla muñ ci ak sama bakkanu doom xooluma ko.
Li mu doon joué déchéance rek, li mu doon joué ci déchéance moom la defaat.
Depuis hier nu yow tamit yii dee leen ma ko yóndee, yii dee leen ma ko yóndee, fu ma koy xamee? Barki salaatul fatiha yëguma ko. BG moo ma envoyé vidéo. Ma tijji, ma ne BG du ma envoyé yu ñàkk xorom, ma tijji ko xool rek gis ko. Ma kontaan, ma ne ko déedéet kay, lii du dëgg.
Te li mu doon joué ci déchéance loolu la defaat à réalité, te joué na ko ci déchéance.
Mu ngi woon ci déchéance.
Waaw, xale bu góor bi barki dem moo ñaareel takk jabar, ba mu takkee jabar yàggul.
Ah bon?
Ah oui, toppkatukaay léegi ñu dem wëri ko.
Wëral leen ma ko, ngeen yóndee ma ko sama numéro bi. Di ngeen tax ma dem xooli je fa mu nekkee ci déchéance ak lam fa yóndee leen ma capture bi s'il vous plaît. Nee na tuuru acteur bi kan la? Nee na kan mooy tuuru acteur?
Nii ma bese may bañ a joxe ko fii ñu kii Joole la, bàyyi ma capture ko envoyé rek, su ma la ko envoyé peut-être nga xàmmee ko.
ñuy porter la plainte. Waaw, te man duma ko wane de, ma man mi problème laay bañ.
Doo ko wane, mais ñoom dinañ ko xam parce que loolu doon joué ci déchéance moom la doon joué ak.
Yóndee ma ko xarit, yóndee ma ko.
Maa la ko yónnee léegi.
Oh, nii la. Déggal nu nee na Yunus la tudd. Waa ci déchéance nag Yunus la ca tudd. Mu ngi noonu, nu moo ko tudd, xam nga nu moom. Nu nee na Yunus nga tudd, kon yow Yunus.
Moom la, moom la.
Yow Yunus yaay prof bi élèves yi doon wax kon Yunus.
Ba mu takkee jabar yàggul, ba mu takkee jabar yàggul.
En plus nga takk jabar yàggul. Ba pare nekkate yow Yunus, yow yaay, yow Yunus yàqu nga. Yow kon yow lañ doon kaa ci table yaa ngoone bi, yow lañ fi dëjoon Yunus.
Jàpp nañ.
Ay waay Yunus, toroxal nga sa famille. Yunus, toroxal nga sa jabar ji. Yow nga takk jabar, looy uteeti ci xale jigéen ñi di koccaat ci xale jigéen bañ toroxal la nii sa digg naw lay. Ah Yunus.
Billaay. Merci waay may besti.
Jërëjëf xarit, merci beaucoup. Am na ku ko message sànq.
Bul fàtte xuuru bàyyi tons bu ko fàtte.
Bàyyil ma doomaraam jooju tons fële, taluma tons yow. Kaa nouvelle bu neexee nii, pourquoi nga koy tëjee ak doomaraam jooju? Pourquoi nga koy tëjee ak tons?
Waa taxawal de, defal pose photo. Man maa la photo woon envoyé keroog photo yi, mais maa defoo pose photo moo tax.
Kole wàccal, dañuy kaa. Kole daal lu mu tëgg rek rax bi. Kole seetlu leen saa yu yéegee balaa muy wàcc foog ñu xulloo man ak moom. Kole wàccal. Kole bu ñëwee, saa yu Kole ñëwee balaa muy wàcc, Kole maa ak moom ñu jote. Kole wax na fi nouvelle bu neex, man ma may savourer sama nouvelle, muy dugal tons doomaraam jooju ci sama kaa. Doomaraam jooju fu mu ne nii maa ko teg de côté pour le moment. Maa tegagum tons doomaraam jooju, saa yu ma safee laa ko fiy teg di ko saaga.
Naa ko maccal awraam bi daal.
Waaw.
Waaye gis nga xale bu góor ba mu simee tubayam ji, damaa tiit ba man li jóge si man mënatuma comprendre.
Waaw.
Wur na yàlla nga dem fii man ci xool affaire bi ba tey damaa choqué.
Waaw.
Bi wallaahi xoolal man daal ma damaa tiit, ma jël sama téléphone, ma ne ko xaamu ñëw, xaamu dugg si douche bi. Xam naa ne loolu su ma ko soxoon sama gémmiñ gi fa lay jaaree càng ba faw. Benn cas bu rigolo laa lay indil.
Waatal reetaan looñu.
Wur na yàlla.
My bestie daal, maa am benn copain. Mais moom joolaa la, waa Casamance la.
Waa.
Léegi moom boo ko gisee, apparence am da lay nax tellement que dafa tuuti.
Waa.
Comprendre nga? Léegi mu invité ma, fekk day pendant ñi ngi génn pendant 3 mois, mais boobu dafa doon wax kaay ñëwal seet si ma, ñëwal seet si ma, naan ko xaar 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 ba un jour ma ne xam décidé dem seeti ko. Comprendre Léegi ma dem seeti ko, ñu dugg si néeg bi, ñu toog waxtaan yi tout.
Waa.
Léegi mu ne naa ko sucé, comprendre nga? Comme naa ko
Doo wax olof de yow. Baax na.
Ok, naa ko maccal awraam bi daal.
Waa.
Waaye gis nga xale bu góor ba mu simee tubayam ci, damaa tiit ba man li jóge si man mënatuma comprendre.
Waa.
Wur na Yàlla nga dem fii man ci xool affaire bi ba tey damaa choqué.
Waa.
Bi wallaahi xoolal man daal ma damaa tiit, ma jël sama téléphone, ma ne ko xaamu ñëw, xaamu dugg si douche bi. Xam naa ne loolu su ma ko soxoon sama gémmiñ gi fa lay jaaree càng ba faaw. Wóor na Yàlla nga di affaire bi rëyul, xaw ma comprendre ma kiiwul kay guddul. Mais affaire yi gand yi gàtt yi yaatu yooyu noonu. Ci lu garaaw laa lay wax. Xoolal ma jël sama téléphone di dugg mode sonnerie, dugg mode sonnerie ba kii bi, xam nga boo bësee soo cliquer si.
Waa, sa sonnerie bi day dem, waa, mu mel ni dañ lay woo.
Mu ne la allo yaay, nga ne sama doom bi lan moo ko dal? Ii dafa daanu nga ne. Xoolal lu nekk naa ko pat tellement que dama patiné, xaw ma sax lan laa war a def. Ma ne lii si lan la war a dugg, moom lu muy xaar exact, mu ne daa tëdd jaaxaan ak wawaay bi. Affaire bi ëpp ko doole, buy dox di mel ni ku ñuy bu max. Man leer na ma ne affaire am bee ko diisal. Man mënuma comprendre, wóor na Yàlla. Loolu laa la indil loon, maa ngi wàcc.
Beneen yoon del làmb avant ngay gisee si néeg. Teel ngaa gisee torop yow tamit. Wàccal gaa.
Benn histoire laa lay nettali, benn cas bu xaw a daas boo xam ne yàgg na. Mais actuellement nii dafa dab.
Waa, lu xew?
Dafa am benn femme bu ma doon génnal. Ça fait longtemps nag. Ay côté 2013, 2014 yooyu noonu. Léegi femme bi nag on lépp lañ doon def, ah. Dañ doon si que dañoo soo xonteeg lépp.
Ok.
Tout amoon na doom bu jigéen nag.
Ok.
Mais dañoo dem après bàyyante nañ, yàgg na yaa ba perdre contact yooyu noonu.
Ok.
Après bu am benn xale bu jigéen boo xam ne moom aussi ñëw gis ma, bëgg ma, affaire yooyu noonu. Mais par la suite dañoo dem ba si biir ba xam ne xale bu jigéen boobu moo nekk doomu femme boobu.
Waaw.
Léegi rek te fekk na xale bu jigéen boobu maa boobu aussi ñu ngi doon nekk di sekk yenn yi.
Yéen a ngi doon laalante également.
Ñu ngi doon sookante.
Waaw.
Waaw. Léegi dama dem ba si biir ba loolu def ma kaa def ma problème, c'est-à-dire man damaa sokk yaay sokk doom.
Waaw.
Fekk damay toog ba yàgg affaire bi di ma traumatiser. Léegi nag xale bu jigéen boobu mooy doom ji, dem naa benn moment mu bëgg ko bàyyi, mais moom si boppam dem naa ba bàyyi ko sax benn moment, mais dafa ñëwaat te bëgg ko bàyyi, te man bëgguma ko wax li nga xam ne moom moo xew, bëgguma muy jàppee yaayam nee ni, parce que moom am na considération bu mu am si yaayam et tout. Moo tax bëgguma yàq foofu dara. Te su ma ko bàyyee mi ngi bàyyi woon naa ko yàgg na bu ñëw di ma laaj pourquoi bu ko bëgg ma bàyyi affaire yooyu noonu et tout, wax wax wax. Mais après bu ñëwaat te moom du ma bàyyi maa comme li gars yi waxee sekku ñu bàyyi te yooyu noonu la fi nekk di doxal, te bëgguma yàq xelam si yaayam.
Moom xam na ne yaa ngi yaayam, mais na ngi yow ba léegi yaa ngi laalanteeg yaay ji wala bàyyante ngeen bu yàgg?
Non, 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 bàyyi yaayam, bàyyi nañu laalante yàgg na. Waaw, bàyyi nañ bu yàgg.
Ah, kon yaa xale bu jigéen bi yéen a ngi génn ba léegi. Yow noo def ba xam ne ay yaay ak doom lañ?
Waaw, dañoo toog di waxtaan affaire yooyu noonu. Après si la ma expliqué ay affaire famille maa ba nit boobu bay génn boobu am xaw a yàgg moom di ko laaj dara si famille. Léegi nag loolu laa ko def di ko demandé affaire yooyu. Benn moment mu waat ma photo yaayam yooyu noonu. Bi mu woowee photo yaayam si la moment rek damaa choqué, parce que fekk période boobu juste maag boobu ñu ngi nekkoon si sama néeg, fekk ne def nañuy li ñuy def ba pare, ñu toog di waxtaan, bu génnee photo yaayam waat ma ko, dama ko wax rek ma choqué.
Ci Yàlla.
Après boo période boobu li ñu doon wax yëpp ba xamatuma dara, déggatuma dara si lu mu doon wax bi wax. Après dama toog ba si réew ma noppi, xaw ma lu ma war a wax.
Ah, après si laa nekk mu dema calme nga de, lan waxew? Ma ne ko noonu dara, xam nga dama am benn kii sefale rek. Waaw, xam naa loolu moo tax. Après si lañ toog waxtaanul mu jug dem. Mais après, par la suite, si laa ko envoyé message, commencé wax ak moom ne ko maa ngi yow daal si naa mënut ñu nekk, affaire yooyu, expliqué yo wax jéem ut lu ma fenn yooyu noonu. Mais xam nga moom tamit dama nga bëgg ba mënu ma ko fen yenn fen yi crédible yi. Ba moo ko waxee dana yow li nga wax nii c'est pas crédible, commencé wax. Parce que yow mënoo waxagoo ma lu tax nga war ma mën a bàyyee tout affaire yooyu, wax a wax a wax. Ah, te man aussi bëgguma ko wax li nga xam ne moo am dëgg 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 dëgg, nga xam ne day après day gis lu ñaaw si yaayam. Ah, parce que dañuy toog ba expliquer moom yaayam ne seen complicité bu ñu am, dafa xaritoog moom lu ñuy defee tout. Waaw, te léegi bis bu ma nga toogee ne ko maag sa yaay sekk nañ lii, sekku nañ lii ak lii lii, xam nga dina am benn image bu ñaaw boo xam ne koy xalaat, te man bëgguma loolu.
Dëgg la. Kon ba léegi moom xamul ne soq nga yaayam. Ba léegi moom xamul ne soq nga yaayam.
Non, ba léegi xamul ne soq naa yaayam.
Yow da nga jékki-jékki bàyyi ko wala c'est comment, xale bu jigéen?
Kat xale bu jigéen bi wala yaay ji?
Xale bu jigéen bi.
Waaw, xale bu jigéen bi ma xamee ne sama sokkante woon na yaayam, mooy femme bi war a sokkanteel auparavant. Après doon nañ nekk di waxtaan di waxtaan nii, mais après man dama xawoon a wàññi bu baax. Ba mu xam ne ma wàññi naa. Après si la nekk di wax, ma expliqué ko ay histoire daal bu pour ñu jéem a bàyyi et tout. Waaw, mais si moment bi arrêté woon na quelque temps, mais après ma doon envoyé ay texte wala mu may woo di jooy affaire yooyu noonu. Mais benn moment mu ñëw sama kër ne man daal bu fekkee naa ba seen man mënoo la bàyyi te waxoo ma loo xam ne war na mën a tax ma bàyyi la et tout, affaire yi wax a wax.
Ñaata temps nga génn ak moom ni?
Maa moom ak def nañ 6 mois.
Bon, 6 mois yàggul.
6 mois.
Yàggul.
Non, yàggul noonu, mais xam nga rek des fois bu duggee sa xol rek.
sama xarit Waaw, loolu dëgg la. Si yenn saa yi coup de foudre day am, yenn saa yi mun nga gis nit ki nii rek nopp ko nii rek rek, sa xol bi daal di kay topp pour de bon.
Loolu la nag.
Mooy coup de foudre. Mais xarit, ni nga def nii c'est bien. Man je préfère nga bañ koo wax dëgg bi. Bañ koo wax dëgg bi jar na sax, c'est ça fait ça va faire mal. Jar na sax nga ne ko que ne yow ci yaa ngi ci keneen, cela veut dire da nga nobante keneen, moom bëggatoo ko, pour rek mu dem, mu xam boppam, mu dem. Parce que tant que waxoo ko dëgg bi, lan moo le pourquoi, parce que elle va pas comprendre et ça va de soi. Nan laay nekkee nit suñu nekki neex neex torop, nga jékki-jékki rek après nga dem sa yoon, wala nga jékki-jékki ne ma voilà, tu vois. Moo tax il faut soit nga ne ko da ngay takk jabar, wala nga ne ko da nga bëgg a tukki, wala que ne tout simplement da nga gis keneen, que ne diggante bi da nga bëgg mu yem fi, da nga gis keneen, nga bloqué ko fu nekk, tu vois. Ça va faire mal, très très mal.
Léegi man ba ma xamee affaire ba léegi gisante waataguma ak yaayam, wax ma ko mu présenté ma ko daal, parce que tamit bañ laa mu présenté ba yaayam bu ma gisee tamit dina xam. Waaw, parce que maag moom aussi doon nañ dund loo xam ne moom mooy loolu, waaw.
Ñoom ñaar ñëpp, déedéet, ñoom ñaar ñëpp kenn xamul ne kii dafa tëdd ak ñoom ñaar ñëpp, mais vaut mieux ñu bañ koo xam. Non, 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 c'est bon, bu ci wax ak kenn. Yow focus ci sa vie te wuy ma yoro, bàyyil tëddante gi. Yow moom, yow waxuma la xaw ma kande, waaye yow yaa war a bàyyi tëddante gi. Yow bàyyi ba takk jabar nga doogay tëdd. Lii bu la yii bu la dalee moom da ngay yar sa awra. Ah tamit.
Waaw.
Imagine beneen yoon Yàlla nattu la, yow xale bu jigéen bii boo ëmboon, loo koy wax yow?
Waaw, non, man moom su may kii damay protéger, mais xam nga des fois nit da ngay nekk ki nga bëgg, ngeen wéet bi, comme li ñuy wax rek, jigéen ak jigéen ñu wéet, mais bi ngeen wéetoo am na fi ngeen di toll boo xam ne rek, waaw, fu ngeen nekkee di foo di def seen i neexalante boobu, am na fi ngeen di toll par force doo mën a contrôler sa bopp. Loolu mooy jàmmal rek. Waaw. Te yaay ji moom période bi ma doon génn ak moom, fekk na moom divorcé la woon, elle était mariée, divorcé bi amoon na doom. Waaw, doom ji ba ko doon gis xale la, xale la woon. Mais après xam nga jigéen ñi moom des fois bu ñuy màggee dañuy changé ak yooyu noonu, parce que lañ gisante baag moom bëggante yooyu te xaw ma woon ne sax.
Dëgg la. En tout cas courage mon frère, comme appel yi dañoo bëri. Courage te aussi voilà, defal loolu wala nga en tout cas inventer quelque chose boo xam ne du ngeen gisewaat.
Merci.
Vaut mieux nga bañ a wax ci dëgg bi. Je t'en prie mon frère. Allez, bisous. Ok, bisous. Ndeysaan. Allo. Jàmm bu baax, alhamdulilah. Bu ngeen duggee, xam naa ne da ngeen di seetaan live bi, c'est normal, mais bu ngeen seetaanee live, bu ngeen nee allo, à partir du moment bu ma leen nee allo rek, dindi leen live bi à côté. Ñëwal ma chérie.
D'accord. Ok, man démb dafa am lu ma dund ak sama copain bi, loolu laa la bëggoon nettali.
Waaw.
Benn cas la. Sama copain dafa nekk ak benn exam, ñoom ñaar yàgg nañ. Léegi moom dafa gëmloo ñëpp ne ko ne ex bi da koo def lu ko metti. Certes ex bi def na ko lu ko metti parce que à ce qu'il paraît dafa lekk xaalisam ba mu doyal, après mu bàyyi ko mu dem, yaa ngi dégg. Léegi mu wax na ñëpp moom bàyyi na ko, loolu da koo metti nangam ak nangam. Après sama benn copine may ma ko. Bi ma ko mayee, man ma ne man ma nekk ak moom daal.
Waaw.
Léegi temps yële ma jékki-jékki ma gis ne moom ba tey mu ngi nekk ak ex bi, ñi ngi wax.
Waaw.
Dama jékki-jékki rek jël téléphone am dem seen kër rek, comme yàllaa ma ne rek yow daal jëlal téléphone, te yàlla xam na ne xalaatuma si dara sax lu ñaaw. Ma jël téléphone bi, ubbi message bi, dugg WhatsApp rek, gis moom ak gel bi seen message: dama laa bëgg a takk, patati patata, yaa ngi dégg. Ma sàcc téléphone bi yóbbu ko suñu kër, téléphone bi fanaan ci man, ma lire message yëpp. Ma xëy mu ñëw mu jël si téléphone bi. Mu jël si ko, mu ne ma dangaa gis samay message? Ma ne ko gisuma dara. Ma toog toog toog, mënuma koo muñ. Ma dem ma ne xaaral ma wax ak moom, ma fair play, puisque góor la te bëgguma mu rus. Ma ne xaaral ma wax ak moom, ma fair play. Ma fair play ba man ak moom daal ñu juboo ba njaali si leneen. Démb ma jékki-jékki rek ma dugg ci kiiwam, ci message am normal, ma gis gel bi naan ko bébé nangam ak naa moom, mu ne gel bi: oui moom bébé, woo naa la mais jotuma la. Te man ak ñoom yaayam, man ak famille xamante nañ yàgg na. Yaa ngi dégg. Waaye bés waxuma dara, affaire bi jëleew ma ko wax parce que man yëgoon naa ko. Ma bàyyi ma ñibbi, ma woo sama copine, ma wax ko, ma ne ko man de man kii ba tey mi ngi nekk ak copine am bi. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma ah, te moom nee na dalaa bëgg a takk. Ma ne ko déglu ma rek, ma tegal ko benn plan. Mu ne ma waa defal loolu. May besti ma bàyyi ma sangu ba pare, ma woo ko, ma ne ko yow dangaa ne woon naa ñëw ma defar la seen néeg bi. Mu ne ma waa. Ma ne ko ok, pare naa de, ma ñëw ma defar ko. Mu ne ma waa, ñëwal nga defar ko. Yaa ngi dégg. Léegi ma dem foofu noonu.
Nee na may bés si del takk chaîne bu ndaw. Ma takk chaîne bu ndaw, may ma ko, aw ma chaîne. Ñëwal waa, baal ma.
Ok, de rien. Léegi ma jékki-jékki ma ne ko abal ma, damay woote. Ma jël téléphone bi ma woote. Heureusement ba ki ma doon woo jotuma ko. Ma ne ko abal ma, damay yónnee message.
Merci.
Ma jékki-jékki ma mel ni ku yónnee message, gisaale message boobu rek, mel ni ku choqué wu. Maa bés ma jékki-jékki rek sama ci ma doon woo woo ma, mu ne ma am wuyul. Ma jël téléphone bi, ma wax ko ba pare, ma expliqué ko ni cas bi demee, que moom mi dafa nekk di nekk ak copine am bi ak affaire yooyu noonu. May bés muy wax ak man, ma jékki-jékki rek jël téléphone bi sànni ko. Téléphone bi écran bi tuuru te tapet la, boo ko gisee dafa pata waaye dafa tapet. May bés ma jékki-jékki jël téléphone bi sànni ko rek, écran bi tuuru. Mu jékki-jékki muy wax, ma saaga ko, saaga ko ndey, def foofu noonu samay yëf. Ma ñëw mu di ma nax, defal nànk, ma ne kii nekkatuñ nangam ak nangam. Man sama copine bi loolu lañ tegoon léegi, mais damaa ne sama copine bi damay bu affaire yi commencé taqar naa si rek damay daanu mel ni kuy crise. Mu ne ma voilà, defal lool. Ma jékki-jékki rek ma daanu, ma def exprès ma daanu, ma crise ma.
Ça va, alhamdulilah. Man dama la indiloon benn cas. Man dama doon sëy.
Waaw.
Mais actuellement nii, ça fait 2 jours maa ngi suñu kër. Léegi man sama jëkkër dama nekkoon ak moom, dama en fait dañ ma takk, comprendre nga. Léegi jour bi ma takkee si guddi gi, sama goro bu góor ne sama jëkkër na dem jëli appartement parce que moom du nekk du yor ko am jabar daal.
Ok.
Comprendre nga.
Waaw.
Léegi ñun suñu waa kër dañoo am xaalis. Ah bon, du ma ne am xaalis sax parce mais ñu ngi sant yàlla daal.
Yéen a ngi sant yàlla, ça va.
Mais waaw, léegi sama jëkkër moom ñu da doon liggéey, mais bi ñu jëlee appartement, léegi su guddi gi daf ma woo.
Merci BG.
Comme dañ ma war a muur ma sëyi, donc sama kër goro laa waroon wàcc. Mais sama goro bu góor daane mu gudd gudd duñ fa fanaan.
Waaw.
Parce que boo xasee takk jabar pare na ci yow, dégagé na ay
Moom daal sa jabar bu wàccee ci kër gi daal guddi gi noonu moom ngeen di jiitu seeni xotti gunge see, waaye du ngeen fanaan këram.
Waaw, yéen a xam foo leen jëm daal.
Xanaa du sa jëkkër a ko xatal foofu waa.
Non, moom paa bi noonu la mel parce que sama jëkkër mooy taaw, donc rakkam yi góor yi am na ñaar ñu am jabar, ñoo ko njëkk a am jabar, mais ñooñu ñëpp noonu la leen def si li ma dégg, si li ma jot a dégg bokk.
Ah kon kay c'est équitable, c'est pas sa jëkkër rek, ok.
Waa.
Pas bu responsable la, j'aime.
Voilà. Merci beaucoup. Léegi moom Man li ma jaaxal mooy ñeneen ñi bu ñuy wàcc comme bu ñuy sëy si, bu ñu leen di muur, dañu wàcc si biir kër gi, si liñ ma jot a wax. Donc man sama jëkkër moom xamoon na ne.